Comme léegi Sénégal loo neex def ay waay xool mbaa koy téye nii sama loxo damay dem tooñ. Ça va, boy? Boy. Salaamaaleykum. Ça va?
Ça va, na nga def?
Ça va bien.
Ça va, alhamdulilah.
Ah, mburu ak chocolat.
Am na, waaw.
Jox ma.
Mburu ñaata nga bëggoon?
Mburu kilo. Ak chocolat. Ma may la.
Am.
Yéen a mën ñaan trop yéen.
Ah, damaa bëgg rek.
Am, muy nii, pare na, am.
Ah, pare na.
Waaw.
Voilà, bàyyi ma ko fii.
Eh, waaw.
Doo xaar ba pare.
May pare.
Doo bàyyi ba pare.
Non, man baax na dara.
Man mayuma la sax yow, mayuma la.
Man tamit bëgguma. Man maa bëggul léegi.
Ah? Waaw, xanaa jaay ko.
May jaay kay, mais du nii la ñuy jëndee.
Waaw, mais boo jaay dama jënd.
Kilo mburu bi déjà fayagoo ma ko.
Waaw, léegi calculer lépp ma boole ko.
Muy 450.
Ah?
Kilo mburu bi 150 la.
Waaw.
Ak chocolat 10 dërëm muy 200, ak boisson bi muy 300. Waaw, yaa ma war a jox ñaata?
750. Ak ñaata?
Lii 300 la ak 200. Muy 500.
Léegi lii soble fan la?
Lii soble Guana la.
Soble Guana, yow sa soble yi ngand de, ay ngandi maam soble yooyu. Léegi lépp ñaata la?
Lii ñaata nga ci bëggoon kilo?
Kilo ñaata la kilo?
Kilo 350.
Lii?
Waaw.
300 baax na.
350 waaw.
Waaw, léegi téye ma.
Ay, jox.
Léegi peeseel ma kilo. Ah, peeseel ma kilo kay. Man na kilo. Kilo bi ñaata la? Jarul mbuus, jarul mbuus ah.
Kilo bi 350.
Lii mooy kilo bi.
Waaw, lii mooy kilo bi.
Ñeenti doom kilo 350.
Soble yi nu ñu toll?
Oh, man fayuma la ba.